أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi nga xam ne ñoo safo di seetaan ak déglu TV Dakar, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara fa tabarakallahu, di ñëw ak yéen sunu émission tafsirul Quran, incha Allah. Mbokk yi, tey ñu war a dal saar bi ñuy tuddee suratul Infitar. Suratul Infitar nag makkiya la, maana ci saar yi nga xam ne Makka la wàcc ci la bokk, te wahiya 19 aaya, 19 aaya la ak juróom-ñeent. Buñ ne infitar, infatara yaani inkasara, mooy toj na, tabarakallahu, xotteeku na. Al infitar mooy ak xar ak xotteeku. Suñu Borom subhanahu wa taala def comme ni mu defoon ci saar yi nga xam ne moom moo jiitu, di woo waa Makka pour convaincre leen, gëmloo leen li nga xam ne mooy Yàlla. Waaye nag ci lan? Ci indi leen ay argument yoo xam ne yu concret lay doon, yoo xam ne mooy dëgëral ci lim leen woo lan la. Waaye mbokk yi, loola tekkiwul ne rek waa Makka la ci doon waxal, waaye képp koo xam ne doom aadama nga rek, tabarakallahu, al ibratu bi umumi lafz la bi xusuusi sabab, maanaam kenn ku ne daal mën nga cee gis sa bopp, xool ki nga xam ne mooy ki Yàlla, ki maanaam yi mu bind toujours muy dolli sa ngëm Yàlla. Suñu Borom subhanahu wa taala ne iza sama, maa ngi giñ ci asamaan, wala boo xamante ne asamaan si in fatarat, yaani inshaqat, xarna, xotteeku. Almuraad bi hadihi al ayat bayaanu taqrib al aalam wa finaa dunya, wa dhalik anna as-samaa ka saqaf wal ard kal binaa, wa man araada tagrib ad-daar fa innahu yabda'u awalan bi tagrib as-saqaf, summa yazid min tagrib as-samaa intisaar al-kawaakib, summa ba'da dhalika taghribu sama. Moo tax mu ni boo xamante ne asamaan si daal in fatarat, nee na xar na. Bu ñu asamaan si nag, nee na kon gis nga dafa mel ni ki kon Yàlla comme ne asamaan nekkee am mbaar, boo bëggee tey daane benn kër, gis nga xadd ba ngay njëkk a dindi, bu dee kuule la nga daane kuule ba, boo pare yeneen yi ci des door ko yomb dindi ko dal di yomb. Kon dafa mel ni exemple boobu rek, suñu Borom subhanahu wa taala bu bëggee jeexal li nga xam ne mooy àddina, bu àpp ba jotee ba mu bëgg ko ràppal, asamaan si ci boppam lay njëkk a xeddi. Loolu mooy infitaaru sama. Bu ko defee nag, bu fekkee ne asamaan sa buñ koy dindi nag, mboolem lu ci wekki woon comme biddiw yaak jant yaak weer, yooyu yëpp dafay daldi fale, tabarakallah. Moo tax mu ne wa idan kawaaki wa idal kawaakibu, biddiw yi, intasaat, nee na ñoom itam ñuy fàq di daanu ginnaaw ba ñu yëngalee, ginnaaw ba ñu dindee loolu nga xam ne mooy asamaan si leen teewoon. Wa idal bixaaru, boo xamante ni géej gi fujjirat, taal nañ leen, tabarakallahu, mu mel ni pétrole boo xam ne danga kos albert sàdde ca na muy mel, tabarakallahu, ci tàkk. Nee na géej itam noonu la ñuy changé, macha Allahu, mel ni pétrole boo xam ne bu ñu tàll. Wa idal bixaaru fujjirat, mu ne wa idal qubuuru wala wa idal bixaaru fujjirat, géej yi nga xamante ne ballal nañ leen, tabarakallahu, ballal nañ leen, nga gis géej yeeg dex yeeg yépp daal di jaxasoo, macha Allah. Fa saara baxran waahid waxtalata al adb bil milh, yu weex yaag yu neex yaag, ndox yu weex yaag ndox yu neex, ndoxu géej yeeg ndoxu dex yi nga xam ne daawuñu daje, daawuñu jaxasoo, ak lu ñu jaxasoo jaxasoo ndox mi day génnaat.
Ndax baaraas boobu Yàlla moo ko ca def. Marajal bahrayn yaltaqiyaan baynahuma barzaqun laa yabghiyaan fa bi ayyi alaai rabbikuma tukazibaan. Tabarakallah. Moo tax mu ni wa izal bihaaru, boo xamante ni géeji fujjirat, nee na ballal nañ leen de. Waaw, wa izal qubuuru, nee na bàmmeel yi, cimetière yi, bu'sirat, ñu dekkal leen de. Suuf sa nga xam ne moo féete woon kaw féete suuf, ña ca nekkoon daal di génn. Tabarakallahu. Nee na lan la Yàlla di giñ ba léegi lim wax noonu ci iza sama fatarat, izal kawakibu intazarat, izal bihaar fujirat, izal qubur bu'sirat, yëpp jawaabul xasam ji mooy alimat, dana xam bu keroogee nafsun bépp bakken maa xaddamat, la mu jiitaloon ci lu baax wala safa. Allahu akbar. Mbokk yi, loolu liñ ci jàngat, liñ ci jàngi rek, tabarakallahu, mooy doomu aadama bi day ko war a góorgóorlu la ci ay jëfam, ndax Yàlla nee na taraasel naa ko ñaari yoon, te mooy yoon woo xam ne wu baax la ak yoon woo xam ne wu bon la. Moo jox ko li ñuy tuddee xel, nga xam ne moo koy orienté, di ko éduquer ci yoon yooyu, ban moo ci baax mu war caa jaar, ban moo ca bon mu war koo bàyyi. Ànd ak ne loolu lépp nag seytaane léeg-léeg mu man mane ko ba jang-jange ko yóbbu ko fa ka neex. E tabarakallahu, doomu aadama nag bu sàggane ba seytaane kondir ko, dana ko dugal foo xam ne génn fa dana ko bëgg mu jafe. Yooyu dafay dem ba ci mbir àddina yépp rek. Tabarakallahu, bëri na lu doomu aadama dugg ci tuuxi doona wala giraawaali, seytaane rek moo ko jëy, seytaane moo ko yombalal ba mu dugg fa. Waaye bu jëfandikoo woon xelam tuuti, bu moytu woon seytaane tuuti, mën na bañ a dugg foofu. Moo tax alima nafsun, alima dana xam nafsun bépp bakkan maa qaddamat, la mu jiital ci jëf joo xam ne ju baax la, waaye wa aqarat, ak la mu yeexe ci jëf. Tabarakallah. Yàlla daan ne nag waaw, yaa ayyuhal insaan, yow doomu aadama bi. Li mi ngi wàccoon ci saay-saay bu mag boobu ñuy tuddee Ubay Ibnu Xalaf, ndax ndeysaan ku yëgoon boppam la ba jàpp ne moom daal lu mu am wala nu mu mel moom moo tax. Yàlla nag ne ko yaa desee xam sa bopp, boo xamoon fi ñu jaar ak yow, loo mën dem danga koy sant Yàlla, waaye doo ko tiitaru. Yaa ayyuhal insaan, wax naa la Alquran lu bëri fu Yàlla ne yaa ayyuhal insaan rek, mu ngi ci namm ki gëmul Yàlla, mu ngi ci namm yéefar bi. Yaa ayyuhal insaan, yow yéefar bi, maa garraka, lan moo la waruloo, bi rabbika, ci sa borom, alkarimi, sa borom bi nga xam ne bu tedd la de. Lan moo la waruloo ci sa borom? Maanaam lu la nax, waaw, lu la nax ba fif la, lu la nax ba wëlbati la, nga waroon a jaamu ji Yàlla, dem di jaamu ji leneen. Lan moo la dugal ci loolu? Moo la wax lu la dugal ci loolu? Yaa ayyuhal insaan maa garraka bi rabbikal karim, lan moo la warloo ci sa borom bi nga xam ne bu tedd la, alladi, sa borom bi nga xam ne xalaqaka, moo la bind te booba nekkoo woon, mu nekkal la, fa sawaaka, mu yamale la, jaalaka mustawiyal xalq salimal aada, mu daal lay yemale, ñaari loxo yem, ñaari bët yem, ñaari nopp yem, tabarakallahu, ñaari tànk yem. Te bu ci sutoon morom ji rek dana nekk, dana ñaaw lool ci doomu aadama bi. Yaa ayyuhal insaan ma garraka bi rabbikal karim alladi, sa borom bi nga xam ne xalaxaka, moo la bind, booba nekk woon dara, mu neex ko mu def la ngay dara. Kon boo ñàkkee xam sa bopp, tabarakallah, ba bañ a jaamu Yàlla, nee na danga ñàkk jom rek, waaye ba Yàlla di jaar ak yow fa mu jaar ak yow, kenn fekke wutoon. Yaa ayyuhal insaan ma garraka bi rabbikal karim. Kon kooku nga xam ne moo jaaroon ak yow fi mu jaar ak yow te kenn fekkewu ko, kenn jàppalewu ko ci, kooku bu ne la jaamu ma, nga war koo gëm. Yaa ayyuhal insaan ma garraka bi rabbikal karim allazi xalaqaka fa sawaaka, mu yemale la, fa addalaka, mu jubal la, nga jub xoccu, fi ay suuratin, dafa mel ni ki melokaan bala neex, macha bala neex, rakabaka, la la toggale, la la formé. Bu fekkonte ne da nga dëng, tabarakallah, wala nga xoggi, wala nga mel ne dana ñaaw lool, waaye Yàlla ci mbaaxam xool melokaan ya dàq Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Xool melokaan yi ràq mu amal la ca, tabarakallahu. Waaw, kallaa ak jaaj, kallaa moo lu la waru la, kallaa loola nax, kallaa moo lu la daal. Balli fi nekk tukazibuna, da ngeen di weddi yéen kufaaru Makka, bi diini ci bis penc, da ngeen di weddi bis penc. Ah, nee ngeeney bis penc amut. Zaama allazina kafaru an lan yubaadu, qul bala wa rabbi. Nee ngeen bis penc amul, nee ngeen do ngeen dekki. A iza kunna izaman a inna la mab'usuna xalqan shadida, loolu ngeen wax. Ahankay, bal tukazibuna bi diin, da ngeen dekki de. Wa inna aleykum, ànd naag yéen, la xaafidina, ay malayka yoo xam ne yu leen di garde lañ ci seeni jëf yu baax. Malaaka boo xam ne mooy bind jëf yu baax yi ak koo xam ne mooy bind safaan yi, ndax maa yalfadu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Waaw, raqib mooy bind jëf yu baax yi, mu nekk ci côté ndeyjoor, atid mooy bind jëf yu bon yi, mooy mu nekk ci côté càmmoñ. Bu nit ki jëfee lu baax, tabarakallahu, raqib day daal di gaaw bind ko. Bu nit ki defee safaan, raqib danaan atid xaaral bu fekk 6 waxtu, bu tuubee ñu daal di koy jéggal, bu tuubal nag ñu bindal ko benn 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 bàkkaar, alors que bu defee lu baax ñu bindal ko nag 10 yiw. Kon gis nga Yàlla, tabarakallahu, ku mandu la, waaye Yàlla ku baax la. Ndax xoolal, boo defee lu baax mu fay la 10, nga def benn mu bindal la benn. Moo tax suñu bàyyi Ibu Saaxo, yal na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, daan na wax ne ku sàggan nag ba say benn benn ëpp say fukk fukk nag ay dal la. Waaw, ku sàggan ba say benn benn ëpp say fukk fukk, ah, wax dëgg Yàlla nag, kon nag ay dal na la nag. Moo tax mu ne kallaa bal tukadibuna bi diin wa inna aleykum, ànd nag yéen, la xaafidin, ay malaayka yoo xam ne yu leen di garde lañ, ñoo xam ne kiraaman ñu tedd lañ, kaatibiina, ñoo xam ne dañuy bind lépp lu ngeen def. Ah, kullu ma faaltum aw ma amiltum min xayrin aw charrin, hadihi alxafaza yaktubunahu kiraaman katibin. Yaalamuuna, ñoom de xam nañ, ma tafaaluuna, la ngeen di def de, la ngeen di def lépp lu ngeen mën di def, ñoom fekkee nañ ko, ndax mënu leen leen a nëbb. Bu ngeen leen mën a nëbbu it, nëbbu seen cër yi, te malaaka yi duñ tàqalikoog doomu aadama mukk, xanaa buñ duggee ci wanag wala bu ñuy ànd ak seeni soxna, bu ñuy ànd ak seen morom doomu aadama, ci la ñuy tàqalikoo ak moom ba baa muy parewaat, ñu ñëwaat nag daal di monte. Wa inna aleykum la xaafidin kiraman katibina yaalamuuna. Xam nga kooku koo xam ne du tàqaliko yow tarfatul ayni, mënoo def lu ma xamul. Yaalamuuna ma tafaloon. Innal abraara, naka ñu baax ñi, la fi naimin, ne na ñi ngi ci xéewal de, ñi nga xam ne ñoo nangul Yàlla, ñi nga xam ne ñoo doon góorgóorlu ci santaane Yàlla, ñi nga xam ne ñoo doon góorgóorlu ci jëf lu baax. Innal abraar, naka ñu baax ñu de ëllëg, la fi naimin, ñi ngi ci xéewal, ñi ngi ci ak noos. Wa innal fujjaara, naka kàccoor yi nag, saay-saay yi, yéefari ña nga xam ne ñoo lankaloon Yàlla ak yonentam, nangu ñoon jëf ju baax, ñooñu de fi jahimin, ña ngi ca safara jahim, di Yàlla di leen bugal. Yaslawnaha, danañu fa dugg ca safara soosa, yawma diini, bis penc. Nee na bés bu bés penc bu keroogee danañ dugg ca safara soosa. Wa ma hum anha bi ghaibin, nee na kenn du absenté. Ah, nee na kenn du absenté, e tabarakallahu, ca bés boobu noonu. Ah, kon nag lu jara waajal la, bés boo xam ne ñëppay teew te kenn ku ne say jëf, sa résultat danañ la ko fay. Ah, Yàlla nee na kon lu mat a bàyyi xel la. Wa ma adraka, ma lu la xamal yow Muhammad, maa yow mu diine, lan mooy bis penc. Suma ma adraka, topp lu la xamal, maa yow mu diine, lan mooy bis penc. Pour rëy rek, moo lan mooy lool, moo lan mooy lool. Boo déggee doomu aadama wax ko rek, mooy lool noonu rëy na ci moom lool. Mu ne yow ma laa tamliku, mooy bés boo xam ne du manal nafsun benn bakken, li nafsin ñeel benn bakken, shay'an dara. Wal amru, jëf yépp, mbir yépp, yow mesin bu keroogee, lillahi, ñeel na Yàlla, Yàlla moo fa yor cëggal guyam. Mu ne bis penc daal boo ko xamul, mooy bés ba nga xam ne kenn mënulu fa kenn dara. Kon daal bàkk bi ak coow li fii la, waaye bis penc kenn du gis kenn. Kon bu doom aadama ñàkkee fayda ba bonoomam doomu aadamaam di ko dig ci aljanna Yàlla jële, mu xam ne xamut fa aljanna ne, ah, xamul ndax sax dana ca duggam ndéet, nga ñàkk fayda mu di la ko dig fii, di la ko yombalal. Woy saa yi sa wërsëg wala sa kàttan la soxla.
Wala sa daraja la soxla, wala sa doole la soxla, di ko jël di la dig aljanna, nga nangu ko, yaa ka ñàkk fayda. Bu ëllëgee mën nga ko bañ a gis. Dafay mel ni rek la waaja defoon, sëriñ ba defoon ak taalibe pëlëm ba de. Ba ñëwee rek ne ko: "Yow daal maa la yoreel aljanna, tabarakallahu, na sa xel daal." Bu ko defee waa ji di fab nag yi di ko jox rek. Ba ëllëgee bu ñëwaat mu jox ko yëkk, mu daal di feddali ne ko: "La ma la waxoon rek, waaw, maa la yoreel sa aljanna de." Ba mu yàgg benn mbokkam ne ko: "Yow li ngay def wóor na, maa la yoreel aljanna rek, heure bu ne bu ñëwee rek nga fa woon nag jox ko. Waaw, yow boo ko njëkkee dee foo koy xaar? Wala moom bu la njëkkee dee fan nga koy fekk? Loolu mat naa lijjanti de." Ah, taalibe Haalpulaar ba xaar ba sëriñ ba waxtu wa jotaat, mu taal otoom daal di dawal ñëw, daal dina ko jox ma ci yëkk yi comme bu noona rek, yow daal sa aljanna mu tarkal. Mu ne ko: "Waa sëriñ, man de li ma jaaxal mooy yow boo ma jiitoo fan nga may xaar, wala man bu ma la jiitoo fan laa lay xaar?" Ah, sëriñ ba xawoon wokk ndong nag, ah, ndax daal tontu boobu jaaxal na ko. Ah, mu ne ko nag: "Yow nag yi nag doy na li nga jot a lekk moom, demal ak moom, waaye wenn noonu nag dootu fi jóge nag." Tabaarakallaahu, seete de ku bëgg a dee da nga rasu. Ah, kon daal Yàlla nee na: yawma laa tamliku, bés boo xam ne du manal, nafsun benn bakken, li nafsin ñeel benn bakken, shay'an wala am du yomi sin la. Bis booba daal nee na làmmiñ wu rëy ak daraayu foor nee na fii la yam de, ah, wala ñàngali fii la yam de. Nee na waaye ëllëg, ah, bëri na ko naan maa fay def lii, maa fay def laa, xetu aljanna sax du ko xeeñ. Ndax it am na yenn responsabilité ku ko jiite, ku ko ñeme, ah, ëllëg sa mbir dana lëj nag. Waaw, ëllëg sa mbir dana lëj de. Kon yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, tabarakallahu. Yal na Yàlla xam loo ñu boppam te wërsëgale ñu ñu jaamu ko te ragal ko, macha Allah. Waaye yal na Yàlla may ñu fayday jaamu Yàlla, fayday bàyyi koo xam ne gëmul Yàlla wala ko yombal Yàlla ay mbiram. Yal na Yàlla may ñu fayday bàyyi la fa ànd ak Yàlla. Kon tabarakallahu, lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko, incha Allah.